ودادي وسكري في ربي وما في لي لمخن خدا للحاجة في أرض بافلي.
Ah, bokku jullit yi, bokki talibe yi, yóbbalu màggal sëriñ ca Mburit ngir wàccaayug màggaluk Tuuba gi. Mbokk yi, Sëriñ Mbay Gay Sylla liggéeyaa ko nu borom daaru génneel na leen téere bu mucc ayib bu raar, Cheikh Ahmadou Bamba, Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké et Sëriñ Falilou Mbacké dans les annales secrètes du colon. Juróom-ñaari chapitre, 397 pages. Chapitre bi njëkk bi, mbokk yi, kalaama yi nga xam ne kalaame nañ ko Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ba ni mu demee Gabon ba ni mu ñibbisee Sénégal 11 novembre 1902. Ñaareelu chapitre bi nag nekkub Serigne Touba ci Daaru Marnaan ba ni mu génnee jëm Gànnaar. Ñetteelu chapitre bi nag, mbokk yi, ci nekkub Serigne Touba ca Mauritanie ak la ca xew. Ñeenteelu chapitre bi nag, mbokk yi, ci yéen Jolof la ñu yóbbu. Juróomeeri chapitre bi nag di 15 at yi nga xam ne ni Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul nekk na ko Njaareem Buqatul Mubaraka. Lii lépp nag, mbokk yi, di ay document yu raar, ay document yoo xam ne nii ba ñu ko dëxëñ, baaxuk Serigne bi rek moo koy génne, mbokk. Juróom benneelu chapitre bi nag, mbokk yi, Serigne Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo njëkk a wutu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, jëfam ju rëy ji nga xam ne nii def na ko ci baaje suufas Touba. Liggéey bu rëy bi nga xam ne nii mooy yoonu saxaar gi nga xam ne moo bàyyeekoo Njaareem jëm si ci dëkk bu sell bi di Touba ngir ñu mën a doon liggéey jumaa ji. Juróom-ñaareelu chapitre bi, Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké dalee ko ci màggalu Touba gi nga xam ne nii moom la njëkk a woote le 11 janvier 1947. Discours ba mu ca def, journal yi nga xam ne ñoo doon génn ci jamono yooyu, li ñu bind ci Serigne Fallilou Mbacké mu ngi ci téere bi. Waaye it liggéeyu Serigne Touba bi nga xam ne nii daf ko ñoroon lool ba tax mu jëloon otoom jaay ko, jël njëgu oto ba dugal ci biir liggéeyu jumaa ji, ne dematuma fenn. Beneen oto ba ca des mu may ko Serigne Taïba mi nga xam ne moo doonoon ab chauffeur am. Lii de xam ngeen ne yite rekk la. Di compte rendu inauguration grande mosquée de Touba le 7 juin 1963. Serigne bi de du ku ñuy xam, waaye ay jaar-jaaram mu ngi ci téere bi nga xam ne liggéeyaa kanu borom daaru Serigne Mbaye Guèye Sylla moo ko jukki ci mbooleem li nga xam ne moom la tubaab yi doon bind ci Serigne Touba ak ci jaar-jaaram. Jël téere bi nag jox ko murit bu mag mu préfacé ko, muy Serigne Madické Niang. Téere bi nag sortie officielle bi, mbokk yi, 10 fan ci weeru septembre di ndorteelu safar, incha Allah, ci la téere bi di génn. Hasard amul de. 10 août 1895 le Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul génn Mbacké Bari. 10 août 2021 liggéey ak konu borom Daaru Muxti Serigne Mbaye Guèye Sylla baaxee ñu téere bu am maanaa bi di wax ci taarix. Yow étudiant bi, yow mi nga xam ne da ngay gëstu ci yoonu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, yow mi am cofeel ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ngal la téere bi bu mu la rëcc, incha Allah. Sortie officielle le 10 novembre 2021, ndorteelu weeru safar. Cey Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, waaye jaaraama Serigne Mbaye Guèye Sylla liggéey ak nu borom daaru.
ودادي وشكري في ربي وما في لي لمخن خدا للحاجة في أرض بافلي.
أعاذني الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان. أعاذني الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان. عبادة ابتدأت بسم الله.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñu seetaan, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare fépp fu ngeen mën di nekk, moo xam ci biir réew mi la wala bitim réew, rawatina mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV. Mbokk yi, fan yi jàll ñëwoon nañ ci benn vidéo jëmm ji ñuy wax Amadou Sow yëkkati woon ay kàddu jëmale ko ci Poroxaan ak soxna su sell sax, muy vidéo bi ñu tudde woon une histoire jamais racontée sur Soxna Jaara. Vidéo ba mu génnee yëkkati woon nañ ci ay kàddu ngir jubbanti loole Mamadou Sow waxoon. Bi loolu amee nag, Sëriñ Abdoulaye Diakhoumpa Fulku taxaw ci taxawaay bu mat sëkk, lijjanti Ba am limatu Mamadou Sow, maanaam numéro téléphone am, jokkoog moom ba wax ko lañu ca nar. Mamadou Sow sàkku ci moom mu jox ko sama numéro. Ba mu ko ko joxee, Mamadou Sow woo ma, ñu jokkoo ak man. La ma wax itam mooy nangu na ni dafa juum, dafa bëgg a yëkkati ay kàddu tuub. Kon ñun ñëpp danañ ànd déglu kàddu yi moom la Mamadou Sow yëkkati jëme ko ci vidéo bu mu defoon ci Poroxaan ak Soxna Jaara.
أعاذني الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان. أعاذني الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان. عبادة ابتدأت بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yéen mbokki taalibe yi, man Ahmadou Sow maa leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbakke mi nga xam ni moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa, di fas yéene andi lenn ci ay leeral ci di vidéo bu fi jaaroon te ma génne woon ko, doon ci wax mbiru Poroxaan. Ñi ngi tuub bu baax a baax nag ci vidéo bi, ndax bi vidéo bi génnee, Sëriñ Mbay Géey Sylla bi mu si jotee def na si jàngat, jokkoo si it ak man, wala man ma jokkoo si ak moom. Biñ si jokkoowee, won na ma ci lu bare bare, jàngalaat na ma ci lu bare bari loo xam ne ay njuumte la. Te njuumte yi li ko waral mooy fi ma jëlee sama source foofu moo ma juumloo, fi ma jëlee source yi moo wérul. Ba tax na lépp luñ ci waxoon ñu ngi koy tuub bu wér a wér a wér a wér. Si tuub gi ñu si jiital sëñ Muntaxa, di ko tuubal, di ko teg, jël di tuubal njaboot gi, di ko teg ci loxo xalifa bi mooy sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moom lañu yaakaar tey ak ëllëg. Di tuubalit murit yi, di wax ni ab murit laa, su ma juumee mën naa nangu ni dama juum, ndax dama ciy sant sëñ Mbay Jóob Sylla bu Mbay Géey Sylla bu baax a baax, ndax won na ma fi ma juumee, xamal na ma ci lu ma xamul woon, jàngat naa ci it lu baree bari. Tax dañuy wax ni lu xew lu ne li nga siy jàng jar na mu xew. Ba tax na ñi ngi leen di xamal ni dinañu gën a xool suñuy source, lépp lu ñuy defaat dinañu jéem a fexe ba jël ko ci fu wér a wér a wér a wér wér. Ñi ngi wax nag ni vidéo bi ñu leen di jox, ñi ngi koy teg ci loxo sëñ Mbay Géey Sylla, di ko xamal ni ñi ngi tuubal murid yi, ci tuub gi ñu ci jiital sëñ Muntaxa ak njaboot gi. Képp koo xam ni rek vidéo bi offensé na la, wala vidéo bi dégg nga ci loo xam ne jàpp nga ni du noonu, ñu ngi la koy tuubal bu wér a wér a wér a wér, ñu ngi la koy tuubal bu wér a wér, ndax suñu pas-pas ak suñu yéene moo doon baaxal, rafetal. Waaye nag comme am nañu mu naqadi, dañ koy tuub te Yàlla rek tax nag.
Mbokk yi, kon noo ko déggandoo, kàddu yooyu moom la Mamadou Sow yëkkati. Nun nag loolee Sëriñ Moussa Ka waxoon ni ab xaj bu mat kenn mënu koo teree baw, ku tàbbi tool boroom mu naan la mbaw mbaw. Képp ku ruur lislaami Sëñ Tuubaa ji, wala nga bañ alhaji mbaa jumaa ji, njeem góor nga njeem jigéen nga, maa lay xiiru matt la baw la ba ca Fuuta Tooro. Nun foofe rek lanu nekk, duñu songu jëmmi kenn, maanaam une personne. Mamadou Sow xamuñu ko, mësuñu koo gis. Waxam jamu waxoon te teguwul woon fenn, wax joojee moom la ñu songoon, moom la ñu doon leeral. Sëñ Ablaye Joxum ba itam tànk yim ci dox wane na ni jàmm rek lañu bëgg, xasunu kenn, saagawunu kenn, waaye sunu pas-pas bi sunu digganteeg Serigne Touba moom la ñu mayul kenn mu di ci wax lu waxuut. Kon man de jéggal naa ko, ndax Nee na ab murit la, def na erreur, njuum na, jéggalu na, tàmbale njéggal la ci sëñ Muntaxa. Kon man jéggal naa ko, tey sàkku ci murit itam ñu jéggal ko. Xanaa rek di ko xelal, di ko conseiller, muy moom muy keneen ku yëkkatee di kàddu jëmale ko ci yoonu Serigne Touba wi, de ko sukkandikoo fu wér. Ndax Mamadou kat vidéo ba na mu cay waxe ak assurance yi nga xamante ni ku ko gis da nga jàpp ni lii mook alxuraan a yem. Te ginnaaw bi mu wàññeeku wax ni fa mu jëlee woon ay cëslaayam moo doon xeri salaan yu wow, maanaam source ma wóorut. Bala ngaa wax ci sëñ bi da ngaa war a lijjanti ba la ngay wax am fu mu tege. Ndax wax ba noppi te ci sa waxin wa ku ko seetaanoon ni kii kat li mu wax alxuraan la mooy li nekk, gannaaw ba nga wàññeeku xam le ni loolu la nga doon wax nekkul, loolu dafay lu mën a ñàkk. Kon mbokk yi, li ma leen di xelal mooy yoonu Serigne Touba wi ñi ko gëm dafa bari. Képp koo xamante ni bii yaa ngi ci waxati, na nga xool li ngay wax. Lii daal moom laa indi woon. Ndagam ba mu juumee damaa defoon vidéo, mu defaat vidéo ngir tuub, yónnee ma ko, day jaadu ci man ngir ma leeral leen ko. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Widaadi wa sukri fi rabbi wa ma fili li muxnin xadaa lil haaja fi ardi bafali.
Ah, bokku jullit yi, bokki talibe yi, yóbbalu màggal Sëriñ ca Mburit ngir wàccaayug màggaluk Tuuba gi, mbokk yi, Sëriñ Mbay Gay Sylla liggéeyaa ko nu borom daaru génneel na leen téere bu mucc ayib bu raar, Cheikh Ahmadou Bamba, Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké et Sëriñ Falilou Mbacké dans les annales secrètes du colon. Juróom-ñaari chapitre, 397 pages. Chapitre bi njëkk bi, mbokk yi, kalaame yi nga xam ne kalaame nañ ko Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ba ni mu demee Gabon ba ni mu ñibbisee Sénégal 11 novembre 1902. Ñaareelu chapitre bi nag nekkub Serigne Touba ci Daaru Marnaan ba ni mu génnee jëm Gànnaar. Ñetteelu chapitre bi nag, mbokk yi, ci nekkub Serigne Touba ca Mauritanie ak la ca xew. Ñeenteelu chapitre bi nag, mbokk yi, ci yéen Jolof la ñuy yóbbu. Juróomeeri chapitre bi nag di 15 at yi nga xam ne ni Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul nekk na ko njaareem Buqatul Mubaraka. Lii lépp nag, mbokk yi, di ay document yu raar, ay document yoo xam ne nii ba ñu ko dëxëñ, baaxuk Serigne bi rek moo koy génn, mbokk. Juróom benneelu chapitre bi nag, mbokk yi, Serigne Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo njëkk a wutu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, jëfam ju rëy ji nga xam ne nii def na ko ci baaje suufas Touba. Liggéey bu rëy bi nga xam ne nii mooy yoonu saxaar gi nga xam ne moo bàyyeekoo njaareem jëm si ci dëkk bu sell bi di Touba ngir ñu mën a doon liggéey jumaa ji. Juróom-ñaareelu chapitre bi, Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké dalee ko ci màggalu Touba gi nga xam ne nii moom la njëkk a woote le 11 janvier 1947. Discours ba mu ca def, journal yi nga xam ne ñoo doon génn ci jamono yooyu, li ñu bind ci Serigne Fallilou Mbacké mu ngi ci téere bi. Waaye it liggéeyu Serigne Touba bi nga xam ne nii daf ko ñoroon lool ba tax mu jëloon otoom jaay ko, jël njëgu oto ba dugal ci biir liggéeyu jumaa ji, ne dematuma fenn, beneen oto ba ca des mu may ko Serigne Taïba mi nga xam ne moo doonoon ab chauffeur am. Lii de xam ngeen ne yite rek la. Di compte rendu inauguration grande mosquée de Touba le 7 juin 1963. Serigne bi de du ku ñuy xam, waaye ay jaar-jaaram mu ngi ci téere bi nga xam ne liggéey ak kanu borom daaru Serigne Mbaye Guèye Sylla moo ko jukki ci mbooleem li nga xam ne moom la tubaab yi doon bind ci Serigne Touba ak ci jaar-jaaram. Jël téere bi nag jox ko murit bu mag mu préfacé ko, muy Serigne Madické Niang. Téere bi nag sortie officielle bi, mbokk yi, 10 fan ci weeru septembre di ndorteelu safar, incha Allah, ci la téere bi di génn. Hasard amul de. 10 août 1895 le Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul génn Mbacké Bari, 10 août 2021 liggéey ak konu borom Daaru Muxti Serigne Mbaye Guèye Sylla baaxee ñu téere bu am maanaa bi di wax ci taarix. Yow étudiant bi, yow mi nga xam ne da ngay gëstu ci yoonu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, yow mi am cofeel ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ngalla téere bi bu mu la rëcc, incha Allah. Sortie officielle le 10 novembre 2021, ndorteelu weeru safar. Cey Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, waaye jaaraama Serigne Mbaye Guèye Sylla liggéey ak nu borom daaru.
Widaadi wa sukri fi rabbi wa ma fili li muxnin xadaa lil haaja fi ardi bafali.
أعاذني الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان. أعاذني الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان.
باقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان.